Bi loolu yëpp nañ ko teg de côté.
Voilà, yàqante boobee, xaxarante bi, comme ni nga ko waxee, Thierno Diop, mu loo ne sax wala si façon boobee le président Diomaye Faye waxe di sàkku ci kilifa diine yi ñu wëyal di ñaan ngir jàmm daal di sax ci réew, mais également yàqante bi ñu bàyyi ko bu ñu bëggee am Sénégal gu ñoŋ. Yàqante boobee gis nañ ko, dañuy yàq ba yàq kilifa diine yi, te fu ñu leen di yàq du fenn fu dul si réseaux sociaux. Est-ce que jotul tam nag nguur gi, rawatina président de la République wala son premier ministre, ñu jël si ay matukaay yi ci war?
Président de la République ak premier ministre, ban parti lañ bokk?
Pastef.
Waaw, amul ndaw yoo xam ne dañoo nekk Pastef di jëfandikoo réseaux sociaux yi, di wax ay waxu ñaaw.
Di ci wax lu leen neex.
Di wax lu leen neex. Magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Pendant 10 ans qu'il était dans l'opposition, est-ce que mos nañ jël temps rek benn jour alerté ne lii nii danger la wala? Damay laajte rek.
Doy na waar.
Xam nga defuñu ko. Waaw, léegi le premier ministre Ousmane Sonko, bi ñu nekk opposition, am na lu ma waxoon ci réseaux sociaux yi, ci saaga yi, mais dafa mel ni ku ko daganal, parce que nee na amuñu fu ñu waxee, il faut ñu def mel ni seen comportement bi. Il faut loolu tam ñu koy rappeler, parce que on était là à les alerter. Bon, comme seen intérêt politique woon boobu, xam nga ñoom dañ doon gën a encourager. Boo xoolee sax phénomène yooyu noonu, affaire réseaux sociaux yi, diaboliser presse classique bi. Ousmane Sonko yàgg na fi def ay phrases yoo xam ne nii. Voilà un opposant boo xam ne depuis l'affaire, l'éclairement de l'affaire des 94 milliards, mu toog 31 décembre 2STV, journaliste bii di Mout Ban laaj ko: "Yow, sa société nu mu tudd, Ousmane?" Mu ne nii, parce que y avait un malaise entre Atlas ak Mercalex. Sa ba tey coow loolu leerut. Li mu wax ci Mamour Diallo xëy na dëgg la, mën na am, mais moom it lan la fa doon wut? Lu wax doon dox noor. Après Mambay, xam nga lu ci topp? Réseaux sociaux lañu mettre en selle opposant boo xam ne yow, à part quelques trois pelés un tondu ci journalistes yi connecté à Pastef, léegi c'est évident, yow yaa may dégg, sa réseaux sociaux rek ngay waxee, parce que xanaa dafa am ay questions yi fâché yoo xam ne bëggoo ko évoquer wala Mambay. Loolu lépp donc moo contribuer à li am tey. Bu gouvernement Macky Sall daan jéem a jël mesure pour discipliner réseaux sociaux yi, ñoom ñu génnaat ci réseaux sociaux yi ne censure lu nekk ñu wax ko, ne dañoo bëgg a ngalaab Sénégalais ba kenn du wax. Bon, tout compte fait, bu ndox tuuroo ak baax a des baaxut, baaxul, wax ju ñaaw baaxut. Man de kenn du ma ko jàngal, dégg nga. Kon comme tey président Bassirou Diomaye Faye xam na ne lii nii daganutoon, nañ ko ci jàppale, parce que ñun Sénégal ñoo bokk ndey ak baay. Depuis 1960 kii atam Lamine Gueye ba tey wala lu ko jiitu, ñu ngi def politique. Xëy na l'exception confirme la règle, dina am ay ñaar ba ñett yoo wax yu ñaaw, mais ni mu généralisé wu nii baaxul, parce que Mambay, violence verbale fu mu jeexee, violence physique moo ciy topp. Bu quand on cesse de faire bla bla, on fait boum boum, te bu ñu defee boum boum, waaw, baaxut, baaxul tam ak yàqante bi. Xam nga, bon, nga baal ba jeexalee foofu. Boo jàngee histoire du livre, à chaque fois mu am technologie bees, depuis le papyrus ñu def ba si yàgg ñu ne imprimerie. Tey lii ay xarala yu bees la, dafay am ay travers yoo xam ne daf koy charrier. Léegi nag il appartient loolu noonu ñun ñu jëm koo chasser bu bàyyi mooy tey, parce que yemul rek ci politique bi. Tey nit dafay bañ nit, ñëw ñooru ko, ndek daf kaa bëgg a enregistrer.
Bari na fi.
Da ngay jël, man barki dem, xam nga def nañ ma ko. Benn at, benn korite kii koor, weeru koor, ma ne: "Ah, man de dafa mel ni li may wax comprendre leen ma, kon ngeen baal ma àq yéen waa Pastef ba ci Ousmane Sonko."
Ñu dagg parti.
Ñu toog temps yee passé, 3 at après, 3 ans après.
Ñu génne ko.
Waaw, da ñu, parce que bu Thierno Diop toogee fii di wax boobu tey mi ngi wax, xamuñ fu ñu ko mën a weddee.
Ñu ne xaaral ñu créé.
Ñoom Thierno Diop mënuñ ne sàcc la, mënuñ ne Thierno Diop randal na fi dara, mënuñ ne njaaloo na, mënuñ ko waxal dara lu bon. Ñu jël loolu, xool loo xam ne mën na une heure de temps presque, ñu dagg ci benn ay 20 secondes, sànni ne Thierno Diop ba ngay baalu àq Ousmane Sonko. Mais damay baalu àq Ousmane Sonko, Ousmane kilifa la. Su ma toogee fii di wax wala man aw ma prétention, xëy na li may wax am na ay ñu ma ëpp xam-xam foofu nekk ci biti. Damay wax sama xalaat rek parce que dafa am information, opinion. Kon kay jullit boo toogee fenn wax ba pare, da nga naan baaleel ma àq, parce que xel du mat. Xëy na yow li ngay wax nii am nga foo juumee, mais gi nga saay-saay googu, xool rocc ko, et puis nag xool di ko tas fu nekk ñu tas ko fa.
Comprendre nañ seen doxalin.
Nañ bàyyi Voilà, xam nga yooyu baaxul.
boobu jàllatul. Jàllatul.
Donc nañu kii, parce que adduna bi ñun ñoo ko bokk daal, Sénégal ñun ñoo ko bokk, nañu rafetal rek. Li kilifa diine wax, Yàlla leen fi Yàlla fi yàgg te wér.
Amiin.
Donc ñun Sénégal xar baax yu baax, ay lu baax la ñu xam, xamuñu lu ñaaw daal. Voilà, yii baaxul, nañ ko arrêté.
Mamadou Fofana, lu baax la ñu xam ci réew mi, waaye kilifa yi nee nañu wax fa dëgg.
Il faut ñu defaraat jikko yi.
Waaw.
Yàqante bi bari na, defante bi bari na. Gis nit rek ne kii moom wax fa dëgg bokk lax man xalaat du ko fi waxe.
Moo ma yàq.
De dana waar de. Yàlla baax na, loolu dinañ ko waxtaane ci kanam tuuti. May nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun ci waxtu wi, nga xam ne seen matinal niñ koy defee saa su ne. Tëngéej nag ñoo ngi nekk di préparer suñu 4 avril ak le préfet Maguette Diouk. Ñun nag ren ji moom 4 avril bi en pompe lañ koy def.
Ah oui.
Waaw, 4 avril bu rëy la ñu fës ne def, mais fi ñu ko daan defee duñ ko defee foofu. Dañ koy defee parce que ay travaux dafa am ci route nationale bi. Donc dañu koy defee terminus 15 bi, P15 bi jëm wetu kër maître Mbaye Jacques Diop, ale boobu la ñu koy defee. Donc billet boo ngeen xam ne ñu ngi nekk ci événement bu rëy bu nga xam ne ñu ngi koy togg foofee sa Tëngéej ci 4 avril bi. Ñu ngi ci biir ñun ñëpp. Voilà, jëm ci travaux yooyu nag dama leen di ñaan sunu canal bu rëy bi nga xam ne moo fa nekk, ñu koy tëj mu taw a yegg fu mu nekk nii, xel daal na.
Ah bon?
Waaw, ñu ngi ci chantier bi. Chaque jour saa bu ma fa rombee boog gaañaa ngi ci liggéey bi, tëj nañ lu ci pratiquement lu bari. Donc comme foofu la ndox mi di jaar ci nawet bi, ngir Yàlla na pare avant nawet bi, parce que bu parewul avant nawet bi, Tëngéej moom dama ragal ñun ñëpp ñu ànd dugg ci biir géej gi. Comme liggéey bi yeneen koy accéléré ba fi ñu toll nii, ñu ngi leen di ñaan ngeen def le tout pour mu pare. Waaw, yéen a ngi ci nag, donc continuer leen lool. Ñuy remercier gouvernement bi nga xam ne ñu ngi ci jàppale leen ñu rek mu continuer naka noonu route nationale bi, travaux yi ngeen ci entamé également, ndax Tëngéej au moins mën a soppi xar kanam, parce que sunu maire yi fa nekk nii moom xam nga rek ne Yàlla xam doy na. Nga ne yóbbante, ah kay, yóbbante yaay xaj na ci.
Waaw, jërëjëf. Boo may ma gërëm sama sëriñ Mbaye Laay Thiaw.
Mbaye Laay Thiaw.
Di doom ci xalif général des Layènes ba woon, maam Ablaye Thiaw Laay. Ñu koy ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla yokk leeram.
Ñu koy ñaanal bu baax.
Donc moom may dem mu rafet.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, te daf ci boole matinal bi yëpp.
Ndeysaan.
Ak Sen TV yëpp. Waaw, xam naa dinaa ko fi andi.
Waaw, sañse sañse ko nag nga
daa ko sañse andi ko fii. Mooy waaw, mooy voilà noir boo xam ne bi daal vraiment kase ak sama teint bi vraiment.
Sañse ko nga andi ko.
Waaw, vraiment bu rafet mu jox ma ko, Mbaye Laay Thiaw Malika. Donc ak waa xadra bi yëpp. Ñu leen di gërëm.
Très bien.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le maire Abdoulaye Diop bu ginnaaw raay, ñu koy nuyu bu baax monsieur le maire. Waaw, Pape Mbaye depuis Mauritanie, marché cinquième, moom mu ngi ñuy suivre. Ñu yëg ci kaw tribune bi parce que ne waxtaanee tolluwaay réew mi. Boo demee sa Touba, xalif bi fëgg na ci table bi, nee nañ fu mu nekk nii solution la ñu bëgg, parce que nawet bee du seen nawet, wax ngeen ko, ñu nangul leen ko, waaye nawet bii di ñëw moom mu neex mu naqadi seen nawet la, te nawetu Touba ñëpp xam nañ nu muy mel. Donc su weesoo ndoxum mbënd mi, fu mu nekk ndox mu ñu jëfandikoo la ñu bëgg, te situation solution la ñu bëgg ci inondation bi foofee ca Touba. Serigne Mountakha fixe un ultimatum au gouvernement, na gaaw, amatul xaar. Te nag étude du projet jëm ci grand transfert d'eau GTE bu lac de Guiers bi andi ko foofee sa Touba sax démarré gul. Waaye yow étude bi bu démarré gul moom ba solution dana gaaw. Étude de projet de faisabilité bi bu fekkee démarré gul ba chantier bi dana tàmbali.
Mame Mbaye Ndiaye. Weer yële passé ñoom bi ñuy doog a falu, jëwriñ bii di Cheikh Tidiane Dièye gàlloo wàll bi dafa toog ak sëñ Cheikh Bass Abdou Khadre. Kooku fàttali ko ne am na liggéey boo xam ne dooroon nañ ko, ndax mën nañu continuer loolu wala da ngeen am lu yees? Ñoom ñee dañoo am lu yees, kon lu yees yooyu nag amuñu kii quoi lu pour xaar, dañ ko war a génne te mi ngi bëgg a yàgg nag.
Lu mu jimanti doon dañu ngi xaar, bëgg nañu ndox mu baax mu sell sa Touba. Ñu ne déetawaay ndoxum mbënd mi nga xam ne daanaka foofee sa Touba moom bu tawee moom ñëpp dañ non dafay yéeme ni muy mel, ñoom ni ñuy dundee inondation bi dafa doy waar. Nee nañu nag solution la ñu bëgg, te loolee la ñuy xaar ci gouvernement bi, comme ñoom ñoo andi livre solution. Yaakaar naa ne ci biir livre solution boobee solution am na ci mbënd mi. Solution boobee kii nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany wax na ci gannaaw ba mu jullee ba noppi sama Masalikul Jinaan, nee na leen nawetu daaw bi du seen nawet, ñu nangul leen ko, waaye ren jii seen nawet la, te fexe leen ba bu leen waa Touba joxoñ. Bougane moo leen koy fàttali ne leen nawet bee du seen nawet, yéen a taxaw am fit gu doy ne du seen nawet, mais bii xanaa seen nawet la te mënu leen koo bañ. Touba na muy mel ci nawet bi dafa doy waar, donc yéen rek yéen a mën a am solution bi. Fexe leen ba da ngeen ci taxaw, fexe leen ba bu leen fa dem rek taxawaat naan boobu du suñu nawet, xëj na bii nawet nawetu xamu foo leen koy teg, mais bii moom seen nawet la.
Bougane Gueye Dany moom moo si wax. Nee na leen nag nguur gi fi nekk, wax fa dëgg neex Yàlla, rawatina Ousmane Sonko, benn opposant la am muy VAR. Fàttali koy waxi démbam. Nee na.